Na ne limite wala dina nekk loo xamante ni obstacle lay dara doon ci ñi nga xam ne ay candidat la ñuy doon, waaye dañoo jàpp ne ñoom seen am njàng soriwul, wala ñenn ci ñoom mënuñu sax lire wala xàmmewuñu sax lu bari ci li nga xamante ni moo di langue officielle bi Sénégal di utiliser, mu di français fi. Mu dala jàpp ne loolee ndax mën na nekk loo xamante ni daanaka obstacle lay doon noonu, wala dafa nekk ay limites yoo xam ne parfois mu nekk ab avantage? Ndax ci genn ak wet la mu dala jàpp mooy que ne ñu bare bari ci ñoom ñi nga xam ne dañuy nekk ay candidat, parfois ñenn ñi ay commerçant la ñuy doon, ñenn ñi nekk ay wéykat, ñenn ñi nekk yeneen ak yeneen. Waaye daal ñenn ci ñoom jàpp nañu ne la ëpp solo daanaka ci ab gox moo di nit ki mën a am ay koppar yoo xam ne dina ko mën a may de sorte que bu paloo parfois muy mën di amal yenn réalisation yi, te loolu moo nekk la base. Donc est-ce que mënees na jàpp donc que ne ñàkk ab jàng benn côté war na mën a nekk benn avantage, à condition que nit ki am na yenn moyens yoo xamante ni moo koy may mu def yenn yi? Mais également aussi, est-ce que ñàkk ab jàng bi du ci mën a nekk li nga xam ne moo di obstacle bu fekkente ni nit ki mënul a lire, mais yenn ci ay budget ak doxalin bi nga xam ne parfois askan bi dañ koy gàll ci ndoddam am net?
Waaw Babacar, man de sama gis-gis balaa may jox gars yi mooy man ñàkk a jàng moom dama kaa musul jox kii nu mu tuddati.
Gëdd.
Def problème, musuma kaa def problème man dans ma vie, ndax Youssou Ndour, ndax Mbaye Gueye OMG, ndax Serigne Boub genn gi. Ñoo tax ñàkk a jàng man musuma koo def problème ci réew mi. Groupe Futurs Médias ay diplômé dong ñoo fay xëy, ka leen di fay mus jàngul. Du li ma jàngul nag moo tax ma koy wax, mais jàng dañ ko jox importance, njàngum tubaab boobu ci réew mi dañ ko jox importance boo xamante ne nii ba finalement ab handicap la mujjee doon. Après ñoom ñooy jénn parce que dayo biñ koy jox ñi jàngul suufeel leen. Moo tax souvent bu ñu jénnee ñoom rek ñooy chômer. La plupart du temps ñi ngay dégg ñu naan dañuy chômer, la plupart du temps c'est des diplômés, parce que dañuy jox seen bopp gëdd goo xamante ni ñoom amaguñ ko, ba finalement xeeb yenn métiers yi ba duñ ci dugg. Léegi sama classe gi jàngul nag, ñoom dañuy dem dugg ci osé. Ki jàngul, bon, c'est démontré sax, am na sociologue yi ko démontré, nee nañ ñi jàngul souvent lu tax ñuy gën a am réussite sociale dans la vie mooy que ne dañuy oser, duñu calculer de trop, dañuy ñëw rek, am nañ benn ambition rek dañ ciy dem. Ñi jàng nag dañuy calculer, jénne mathématique bi fii, jénne géographie bi fii, économie bi teg fii, jaay affaire de management ba mujj lux mbooj. Moo tax genre candidat yi souvent dañuy réussir parce que du ñu nekk ci ay calcul yu bëri. Lu ñu xamante ak nit ñi ak dund bi ñu tàmm ak nit ñi bokkoo beeg yooyu moom la ñuy exploiter sur le terrain. Sénégalais yi jox leen bopp, fal leen. Moo tax la plupart boo seetloo maire yi d'habitude du ñu jàng. Léegi sax wàññeeku na, mais bu njëkk ba da ngay gis ay lu mat presque ci 554 communes yi nga gis presque 100 wala 200 communes yoo xamante ni seen maire yi demuñu ci bangu école. Et tamit ñi jàng lan lañ réussir te nekk ay maire, loolu mooy la grande question. Bu fekkee ñiy jàng, bu fekkee ñoom la ñuy jox ñu réussir, xayrul, mais est-ce que ñu ngi réussir ci localité yi nga xamante ni ñu ngi leen koy jox? Des fois sax ay directeur de société yu mag la ñuy doon, ñu jox leen localité bi, duñ fa def dara, furaas daal di xiddee.
Parce que boo ko xoolee exemple ci diwaanu Ngagne Diouf, xaw ma ndax xam nga ko dëkk bi ñu woowee Ngane Diouf, dëkk bi ñu woowee Ngane Diouf moom ci jëm boppam. Boo ko xoolee bu baax a baax, daanaka moom mu ngi toll presque ci 1990 ka fa nekk lañ ko fa fal. Donc am na fa sixième mandat ba instant bi ñu toll nii mu ngi wutaat li ñuy woowee septième mandat, te nee nañu li nga xamante ni moo jëm ci wàllu maîtrise benn langue française bi sax nekkul ci moom. Donc ça démontre déjà quelque chose.
Waaw, suñu dëkk ba la ñu jàng rek la ñu mës a fal 96 ba léegi, dara puusu fa paasu fa.
Bon, man vas-y.
Li ma bëggoon a dem ci.
Li ma bëggoon laajte mooy est-ce que c'est la langue qui définit les ambitions wala les sa bëgg-bëgg gox? Parce que tey bu nekkee dégg nga français wala dégg nga wolof wala pulaar wala yaa xam looy làkk sa gox, loolu maanaam taxulee naa jóg. Li leen tax a jóg mooy en tant que candidat à la mairie, naka ngay def ba suqali gox bi? Da ngay dagaan baatu askan wi. Donc boo fa toogee, li nga xamante ne loolu moo tax ñu teg la fa, yaakaar naa loolu moo ëpp solo que ni que jàng na wala waykat la wala commerçant la wala autre. Te jàng du wees. Sànq tu as cité Youssou Ndour et entre autres. Youssou Ndour jàngul, mais bu mu demee ba teg lu muy teg, xam ne am na fu mu bëgg dem, dem na mu jàngi. Donc il n'est jamais trop tard. Juste pour vous dire que ne loolu warul nekk obstacle ci sa ay ambition, warul nekk obstacle ci sa bëgg-bëgg. Donc bu nekkee dem nga ba nga xamante ni am nga li nga bëgg, jànguloo, mooy si ba nga am loolu. Boo ko amee, après tu vas tôt ou tard dem gën a jàngiwaat, gën a ñoŋal li nga xamante ni moom nga bëgg. Comme am na nu mu ko waxee, des fois gis ñoo xamante ni ils sont calés, maanaam ñi ñuy wax calés, dañoo jàng ba dajale seen diplôme ba mu bëri, ñu def leen ci mairie boobu. Déjà seen waa gox duñ ko gis. De deux, buy wax ak ñoom, lu muy wax sax waa gox ba duñ ko comprendre. C'est comme à chaque fois li ñuy kaas ci suñu ay discours.
Pour njiitu réew yi, on est des Sénégalais, suñu langue olof la. Nga jàkkaarloo ak ñun di làkk ay tubaab yoo xamante ne ñun xamuñu ko, maire yi lay déglu, paa yi lay déglu, ils ne comprennent pas li nga xamante ne moom ngay wax. Donc pourquoi pas ne pas être fier de ñun suñu langue? Dañuy gis politicien boo xamante ne sax buñ ko invité à la télé, kañ lay fier? Bu toogee naan re re re, oui, vous savez pourquoi tu parles aux Sénégalais, tu parles à nous, ñun ñi nga xamante ni langue Molière, c'est vrai, ñoom ñoo ñu colonisé, mais olof la ñu xam. Donc warul nekk benn obstacle comme ni ko Enquête xëyee def ci xëtam wala Limite. Non, loin, loin de là, parce que vraiment du langue bi moom mooy amet jox sa gox bi li nga xamante ni moom lañ bëgg en tant que maire.
Merci beaucoup, Mandione.
Alors Mohamed, man de dama bëgg ñu gën a quand même jox gëdd jàng, parce que jamono toll na fu nga xam te ne nii boo jàngul, ouverture bi nga xam te ne nii moom nga war a am doo ko am, ndax gis nañ ko ci yenn ci maire yu bëree bëri bëri tey jii nii, lu bëri lu leen tënk ba donte ne ñu ngi góorgóorlu nag ci seen i gox di quand même jàppale nit ñi ci côté social bi, mais ngir andi ay projet, ngir am ay partenaires, ngir nga gagner ay coopération, il faudra que nga jàng, mën a dem ut ay partenaires fii ngir nga mën leen andi. Te loolu noonu, il faudra que nga am benn capacité intellectuelle, il faudra que nga am benn encadrement bu nga xam te nii bu kale bu baax lay doon. Jox ngeen exemple de Youssou Ndour. Youssou Ndour, effectivement, Aïcha Thiam a bien fait de dire que ne dem na jàng ji, te ñi mu jox ngir ñu jiite ba groupe am toll fi mu toll tey ji nii, dañoo jàng, dañoo kale, dañoo am xam-xam. Su fekkoon peut-être ñu jàngul la fa teg, kon est-ce que groupe bi fi mu toll nii dina fa toll? Damay joxe nag exemple, ndax am na exception tey ji ñu nga xam te ni jànguñ ba pare ci seeni localité. Pour revenir ci cas bi nga xam te moom la Babacar andi, muy ay maire ñi nga xam te ay candidats lañ bëgg a nekk maire ba pare ngir suqali seen gox. Man, je prends l'exemple ba fa ma dëkk man Njebel, di ñaanal suñ benn maire, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ak Serigne Abdou Aziz Sène mi nga xam te ni moom fa nekkoon suñ président communauté rurale. Xam nga jamonoy maire yàggul, gars yi def mbir léegi ay commune, mais moom jamono yi mu fa nekkee jàngul, amul benn xam-xam, mais macha Allah yoroon na ci commune ba yor bu nga xam te ne nii gisoon nañ dox gox ba di commencer di développer ci lan koppar yi nga xam te moom la doon am ak stratégie yi nga xam te da ko doon teg, business bi nga xam te da ko doon teg foofu noonu, ba commune bi di mën a andi ay koppar yi nga xam te nii peut-être dinañ ko mën a yokkee ci ay classe ci biir commune ba, wala ñu yokk tuuti ci kaaraange gi. Mais li ko xawoon a tuuti bloqué moo nekkoon li nga xam te moom moo nekk wàllum njàngam, moo taxoon ba tey ba mënutoon a génn andi ay projet, andi ay mbir yu nga xam te dina soxali dëkk ba. Mais ki fa nekk tey jii nekk maire, jàng la def, moom moo nekk tey jii PCA SAR bi nga xam te ne ñu ngi nekkoon ci ay jafe-jafe, moom mooy Société africaine de raffinage. Comme ni ngeen ko waxee, bu ñëwee dëkk ba, dina toog presque 3 ans wala 2 ans di doog a ñëwaat ci dëkk ba. Élection yi jamono ji ne boo fa saa yoo yeewoo gis ko ci dëkk ba muy taxawaaloo nit ñi, mais jamono yi nga xam te ne ni nekkuñu woon ci ay campagne électorale, kenn du ko fa woon gis. Donc ngeen gis ne souvent am na exception yi nga xam te ne maanaam du ñu jàng ba pare, te li gën a bëri sax laay wax, ñi nga xam te ne jànguñ ñoom ñooy gën a sax andi quand même ay solution par rapport ak ñi nga xam te ne ñoo nekk seen gox. Mais effectivement li nga xam te moom moo nekk ñàkk jàng ji war na leen dina leen andil ay blocage ci yenn ci doxalin. De toute façon nañu fexe rek xam lu ñu tax a jóg mooy lan, muy développement commune ba, askan wi xam kan moo ñëw pour bu seen rongoñ tuuroo ñu gis ko, kan moo ñëw pour bu nekkee ci ay jafe-jafe ñu gis ko, ñu votel ko, parce que aussi nu mu tëddee sax, avancement gox ga moom moo war a nekk priorité, te loolu la ñu war a gën a bàyyi xel, Mouhamed.
Aïcha Cheikhou.
Waaw, man tamit, voilà, xam nga, je partage vraiment, xam nga, ñi nga xamante li nga xamante ne moom la sama ñi ma voilà quoi, Aïcha ak sama doom baay, voilà, man li nga xamante ne moom la ñu soulevé. Mais man li ma ci yokk rek mooy jàng bi am na solo trop, am na solo trop pour un maire, parce que dafa am ay loi, xam nga, yu nga xamante ne ou bien ay décret ou bien ay projets yu nga xamante ne état chaque fois da koy kii. Par exemple, bu ñu jëlee acte 3 de la décentralisation, donc c'est, xam nga, c'est des choses yu nga xamante ne maire, en tant que maire élu, xam nga, yow da nga war a xam. Parce que soo ko xamul contenu bi ak, xam nga, le fond et la forme, nga xam, doo ko mën a kii, doo ko mën a, en fait day nekk benn blocage bu nga xamante ne yow même soo ko bëggee jëf wala soo ko bëggee appliquer, doo ko mën a def, parce que le contenu, xam nga, mënoo ko comprendre et réellement, parce que loolu li nga xamante ne mooy jàngoo ou bien amuloo, xam nga, capacité intellectuelle ba nga xamante ne mën na la permettre nga kii ko quoi, nga comprendre li nekk ci biir. Loolu c'est un blocage. Et puis loolu aussi, il faut qu'on se dise la vérité, parce que loolu tey acte 3 de la décentralisation ba mu ñëwee ba léegi, non, y a
Y a beaucoup de maires yoo xam ne maîtriser wuñ ko, xamuñ ko ba candidat yi sax xamuñ
Beaucoup de problèmes la créer, parce que xam nga transfert compétence bu ñu transféré affaire yooyu noonu, mais gars yi dañuy dem, dañuy toog de, xam nga, ou bien dañuy def li nga xamante ne sax, xam nga, ils ne maîtrisent même pas. Boo waxee ñu ne la non, lii ak lii ak lii, alors que le kii nu mu tudd encore, le xam nga, le document est là, document est là. Donc xam nga, mais problème bi c'est applicabilité. Il y a pas, voilà quoi, quand il y a pas la compréhension, on peut pas appliquer quelque chose qu'on n'a pas compris. Donc loolu vraiment man je pense que même si fekkee ne ni sax amoo ay niveau bac, ay background yooyu, mais au moins nga comprendre li nga xamante ne, parce que voilà, xam nga, il y a aussi autre chose yi nga xamante ne xam nga c'est nécessaire, vraiment incontournable même pour nga comprendre vraiment, pour nga nekk vraiment un bon maire. Man je pense que pour être un bon maire vraiment, li nga xamante ne mën nga kii, voilà, mën nga satisfaire, mais on peut satisfaire à tout, xam nga, sur tous les points, mais am na ay points yi nga xamante ne pour satisfaire ça, il faut impérativement avoir au moins un niveau intellectuel ba nga xamante ne c'est acceptable et compréhensible quoi.
Mais moom foofu li ma si dolli rek mooy il n'est jamais trop tard quand même d'apprendre. Te da ngay gis koo xamante ne dafa bëgg nekk maire, bu demee ba nekk ci siège u reñam, donc foofu mën na dem di continuer di jàng, di gën a xam, di gën a xool ni ñuy teewee ki. Mais pour man li may déranger rek mooy maanaam mu nekk obstacle wala benn limite boo xamante ni dafay tax du ñu mën a nekk maire.
Ba pare, lan la ñuy wax? Langue bi la ñuy wax wala am xam-xam? Parce que su fekkee am xam-xam, jarul li ngeen di wax nii. Bu fekkee langue bi la nag, comme maam nu mu waxee, bu loi yi ñëwee, acte trois de la décentralisation, loolu je pense que langue bi la.
Voilà.
Ça n'a rien à voir ak xam-xam. Léegi nag ñun fii Sénégal, ku demul ci langue boobu ñuy jàng ci suñu école yi rek, pour ñoom amoo xam-xam. Léegi nag entre nag dem jàngi ak am xam-xam, loolu c'est deux choses différentes.
Effectivement.
Xam nga, xaw ma ndax comprendre ngeen fi ma bëgg a waxee. C'est loolu tax ma joxe ay exemple ñoom Youssou Ndour par exemple. Ñi ñu ngi wax Youssou Ndour dafa jàng. Youssou Ndour fu mu jàngee? L'école de la rue la ak ay voyage ak yooyu moo ko jox expérience. C'est-à-dire xam-xam bi mu am. Laaj leen ñi ko côtoyé wala ñi liggéey ak ñoom, dañ lay wax ne ñun ñi jàngi ba yee suñu këyit, chaque jour ñu toog ak moom mu jàngal ñu lu ñu xamul woon, parce que dafa am xam-xam. Ça n'a rien à voir ak jàng langue beeg nga dégg français, nga mën a lire français, nga comprendre français. Ça n'a rien à voir ak am xam-xam. Mën nga jàng ba yee say këyit, fekk tête vide nga. Amoo benn xam-xam, da ngaa comprendre mooy rek lu ñuy signifier. Donc foofu laay waxee quoi.
Langue bi nga xam mais
Langue bi nga xam mais amoo xam-xam. Maintenant ñun bu fekkee nag langue bi la ñuy waxee, ça pose problème.
C'est ça.
Ci benn côté. Pourquoi si suñu gox yeeg goxaan yi ñu war ñu imposer làkkum tubaab? Mais heureusement tamit ci benn côté, parce que ci conseil municipal yi, olof lañ fay wax la plupart boog, olof lañ fay wax, su fekkee du yenn dëkk yi ma xamul ñuy làkk pulaar wala ñuy làkk séeréer, mais ci conseil municipal yi olof lañ fay wax, parce que la plupart des conseillers municipaux jànguñu français. La plupart dañu jël maire yi nekk ci kaw rek. Beneen bi aussi mooy il faut que ñu fàttaliku ne conseiller municipal bu nekk maire nga. C'est-à-dire li fa dugal maire bi moo la fa dugal, mooy conseil la, élu la comme yow. Donc maire bi tamit amul benn pouvoir pour jël benn décision moom cote. Il faut ñu yóbbu ko conseil municipal, ñu voté ko, conseil municipal bi mooy jël ay ndogal. Donc mais nag comme fii Sénégal maire bi moo nekk à la tête, bu signé jotee moom mooy signé. Mais ndogal yi nga xamante ni ñoo war a jëmale kanam gox bi, ca conseil municipal ba lañ koy yóbbu. Mu yëkkati loxoom, ka ñu falul maire yëkkati loxoom, keneen ak keneen yëkkati loxo, ñu wàññi ba juboo ci benn kàddu. Loolu la ñuy jël daal di ko doxalee li nga xam ne moom mooy commune bi suñu wootee conseiller municipal. Donc te la plupart foofu nag wolof lañ fay wax. Wolof lañ fay wax. Léegi nag dégg tubaab nag ab xam-xam nag, loolu bi ñaari mbir la yoo xam ne jotewuñu
C'est ça, mais journal bi moom moo donc dafa war a préciser limite et obstacle sur quel point. Par exemple, si
Le débat le débat waaw, le débat comme ni ko nu mu ko waxee maam waxee, dafay xaw a large. Ba doo mën a xam exactement ban axe nga koy jëlee.
C'est ça.
Mais quoi qu'on puisse dire, ba tey Ahmed, du ma ànd ak yow ci le maire que du bu ko neexee mu bañ a dégg tubaab. D'accord, il n'est pas obligé de bañ a dégg tubaab, mais quand même tubaab jamono juñ toll nii dañu ko imposer bu nga xam te ne nii dafa war a nekk lu nga xam te ne nii par force au moins sa nga war a mën a comprendre tuuti sax, comme ni ko maam waxee. Parce que si un maire par exemple a un partenaire français wala ou bien un partenaire allemand, comment, exemple léegi nan la mën a aborder ce
Léegi ma ñëw.
Waaw, mais xam nga SM lu muy jariñ. Ma c'est que ni ngay waxee ni dafa mel ni, xaar, dama koy leeral la. Dafa mel ni xamoo Municipalité bi nu muy doxee.
Non, attends, man.
C'est-à-dire le secrétaire municipal, c'est pratiquement lui qui fait tout.
Loolu laa
C'est le SM, moom mooy def lépp, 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 lépp.
Juste le manager.
D'accord naa, dañuy
Xoolal, même les partenaires su ñu ñëwee, la plupart du temps c'est le SM bi nga xamante ne ni moom mooy toog.
Mais le maire,
Loolu moo tax
maire bi toog.
Xam nga, waaw, d'accord nañ ba tey, mais xam nga tey jii Sénégal dafa am nu nga xam te ni noonu lay doxee. Te adduna bi aussi noonu lay doxee. Le maire, quoi qu'on puisse dire, c'est le maire.
D'accord naa.
C'est le maire, c'est le maire, moom mooy maire. Bu amee koy liggéey, le ministre moom mooy c'est le ministre, mais kan moo directeur, nu mu tuddati sax, directeur cabinet ak Secrétaire général, ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw, ñooy liggéey.
Wala directeur cabinet, secrétaire général.
Le président de la Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais, mais li muy wax sax, il y a des gens yoo xam ñoo ko koy bindal. Tu comprends? Mais c'est juste pour te dire que ne le gars war na mën a am au moins benn background, benn capacité, au moins benn bagage intellectuel bu nga xam te nii au minimum war na ko mën a yore. Tey jii nii am na ñu nga xam te ni ñu ngi ci seen i gox, yaa ngi dégg, di jibal nit ñi, ñu leen fay fal chaque élection, ñu leen di fal, mais nit ñi ñu ngi fal seen i musiba parce que seen maire yooyu noonu maa la leen def. Bu dëj amee ñu ñëw, bu nit xew amee ñu ñëw, mais est-ce que nu mu tëdd sax diwaan ba andi nañ fa lu nga xam te ne ñi nga xam ne kii nii ci xam-xamam la ko tegee, lu nga xam te nii vraiment c'est palpable?
Ma ñoon encore une fois, gox bi soxlawul sa xam-xam. Li mu soxla mooy maanaam goxam na nga ko ñoŋal goxam li. Non, mais mairie, mais waxu, encore une fois, waxuma pas xam-xam yi ma ñoon di wax, maanaam jàng bi ñu wax nga na nga carré. Man sama avis la. Juste j'ai dit que c'est non.
Non, xam nga ni ki mën nga jàng te texte yi ñuy wax ak kii yi ñuy wax du tax nga maîtriser ko.
Déjà li mu wax nii, acte 3 de la décentralisation.
Maanaam nit ki mën nga jàng
ba da ngaa bëgg a nekk maire te comprendre lan mooy acte 3 de la décentralisation. Te ñaata maire nii nii.
Mais mën nga jàng te doo ko xam.
Billaahi wallaahi taala, les candidats.
Loolu sax mën nga jàng te
Te doo ko xam, te doo ko xam. Am na ñoo xam dañoo jàng ba kale boo leen lu muy acte 3 xamuñu ko.
Mën nga jàng te doo ko xam.
Bari na fi am pagaille, dama def micro trottoir.
Mais nag dama ne la, bu fekkee da nga opté nekk par exemple animateur, li texte yi régir animateur, au moins da nga ko war a mën a jàng.
Mais foofu laay waxee, déggoo li ma wax, nee naa la ci
Mais bu fekkee mënoo, yow déjà mënoo làkk tubaab, nga ne mënoo làkk tubaab, ku mën a làkk tubaab nan la mën a liiree tubaab?
D'accord, nee naa la mën nga dem ba nekk ci sa reñ sax, nga soog a dem, nga soog a gën a dem sàkku ci xam-xam, sàkku ci xam-xam.
Léegi Aji Samb moo ñuy arbitré, ñu dem tëj ko ci Babacar.
Du wees.
Aji Samb, aji at.
Ah, man de li ma siy xalaat, ah, dégg loo wax.
Loo wax noonu?
Ah, pour man warul nekk obstacle ci ñu nekk maire, mais aussi nag wax dëgg Yàlla war nañ am base, mooy jàng bi, parce que boo jàngul yu bari doo ko mën. Ci sama xalaat bu gàtt, am na yoo xamante ne war nga ko mën a signer malgré municipalité bi mooy jël yenn décisions yi, mais am na yoo xam ne au minimum war nga ko mën a lire, te loo jàngul au fait doo mën a comprendre lu mu lii lan la ba nga ci am ndogal. Donc jàng bi am na solo, malgré warul nekk obstacle ci ñoom. Bu ñu demee ba dugg tamit, comme jàng du wees, war nañ mën a dem jàngi, xamaat affaire bi lan lay wax ñu noonu daal.
Ayca Babacar.
Waaw, mooy comme lu ñuy wax, xam nga ñaar la yu bokkul quoi, parce que boo xoolee ñi cité ne la majeure partie ñoom ñooy dugg ci côté boobu, mu nekk ay immigré, nekk ay entrepreneur, ñi nekk ay commerçant, ñenn ñi nekk ay artiste, parce que boo xoolee ci ñoom ñu ci ku ci nekk ne am na benn ouverture bi ci ñeneen ñi nga xam ñoo nekk ci askan bi. Mais quoi qu'il en soit, ba léegi ñàkk njàng moom obstacle lay doon, quel que soit foo war a mën a toll, mën na nekk obstacle ci yow. Mais est-ce que nag catégoriquement ñàkk njàng bu obstacle boobu muy def ci benn côté, est-ce que am Ah.
Ñàkk jàng lan? Ñàkk jàng lan?
Tubaab.
Non, maanaam ma
Tubaab da la ñuy wax.
Nekkee obstacle.
Non, Maanaam ma ne waaw, déglu ma kay ma yeggali. Langue officielle bi nga xam ne moom ci nga war di liggéey, soo ko jàngul mën na nekk obstacle ci yow.
Dinañ la signé ay contrat yu nga xam ne Yàlla xam na ne après.
Mais benn
Non, C'est comme si doo construire.
Encore une fois.
Par exemple, je prends le cas de Mame Goor. Non, je prends le cas de Mame Goor.
Waaw.
En termes de manager culturel fii Sénégal, li Mame Goor réussir avec le groupe Bamba Ji Fall, yóbbu leen au niveau international, def ak ñoom tournée fii nii, bëriwul groupe de rap bu ko am hormis Daara Ji, bëriwul ku ko am, et c'était le manager.
Waaw.
Léegi quelle est la différence entre moom ak manager yi nga xam ne dañoo jàngi woon management nag nanga maanaam ñëw gérer yeneen groupe fii nii? Ñoom ñaar kan moo gën?
Non, waxuma, non, man waxuma ko gën de, question de.
Léegi langue boobu noonu par exemple, ci kaawam moom, kaawam précis.
Waaw.
Ban obstacle la nekkoon ci moom pour mu yóbbu Bamba Ji Fall au niveau international?
Ba léegi ba ma dégloo rek di nga xam.
Souvent Yàlla da lay tàccu de.
Non, c'est que ñun Sénégal ñun ñoo am problème mu ñun ñoo am problème mu dégg nga français ak déggoo français, jàng am jàng.
Souvent da ngay jàng ba pare
Nga Jàng ba kaatam nekk un con carré.
Non Ahmed, non, yow li ngay wax.
Mais jàng
Loolu c'est de l'autre côté. Yow li ngay wax ni c'est de l'autre
Non, je te benn exemple la.
Exception ngay joxe quoi, Ahmed.
Non, waxuma.
Non, ak fee bëri.
Non, mais jàng Non, mais jàng nekk con, loolu c'est de l'autre côté.
En fait.
Loolu ça n'a rien à voir ak li ngay wax. Loolu c'est de l'autre
Ndere mu ngi France, dama lay jox ay exemple rek. Ndere mu ngi France, man naa mu ngi may dégg, André manager u Dip la woon.
Waaw.
Looloo ko yóbbu sax France, mu toog fa finalement di liggéey. Wax ma ban rappeur moo gën a réussir Dip fii.
Très bien. Léegi benn côté ma lay wax, xam la moo tax ma wax la loolu.
C'est-à-dire que la base lu ci nekk Lu ñu Je suis d'accord, je suis catégoriquement
Bu ñu ko daan yónnee mail, day ñëw ñu liiral ko ko. Mais lépp moo koy dox de ba mail bi
Le maire mu ngi noonu, le maire manager la, donc conseiller lan la ñuy jariñ si moom?
d'accord. Maanaam benn côté li ma lay wax, am na loo xamante ni soo ko bëggee nekk, le minimum mooy ba baaw li nga nekk yow, profession boobule dafa am lu mu laaj. Te loolu pour nga mën ko am, il va falloir que minimum nga mën a lire yenn textes yi.
C'est que nag Maanaam dàqu man de man personnellement dàquma ñàkk a jàng.
Waruñu mën a wax nag ne waxuñu ne Waxuñu ne
Bañ a mën a jiite, parce que jox naa exemple sama gox, man quelqu'un bu nga xam ne jàngut ba pare, te vraiment la mu fa def, ki nga xam te ne sa jàng na ba tey nekk PCA SAR defu ko fa. Te décédé na tey. Mais am na exception yooyu noonu nag duñ ko cité, loolu ay exception la. Mais bu dàq ne jàng moom c'est très important, jàng moom mooy lépp.
Non, dafa gën. Ce n'est pas une obligation que nit ki mën a nekk maire obligatoirement pour mu nekk un bon maire mu jàng, c'est pas une obligation.
Voilà.
Nit ki mën a nekk un très bon maire te du jàng, mais dafa gën que nit ki nekk un bon maire ba pare jàng, loolu la ñuy wax. Mais c'est pas une
Kon déggoo nañ, maanaam du bu doon obstacle.
Voilà.
Mais dafa gën.
Très bien.
Maanaam ngëneel la.
Waaw, mais boo gisee
c'est pas forcé.
Non, jàng lu war la.
réserve boobu.
Voilà.
Très bien.
Ku nekk dafa war a jàng.
C'est ça.
Nit ku ne dafa war a uti xam-xam.
Loolu la àdduna laaj.
Léegi nag man moo tax ma sànq ma leeral entre lan la ñuy wax. Uti xam-xam la ñuy wax wala dégg nasaraan?
Non, xam-xam mooy base u àdduna.
Voilà, léegi man uti xam-xam laa des.
Jàng mooy
Kenn warul nekk maire te amoo xam-xam. Loolu dama ci d'accord. Mais nag da ngaa war a dégg làkkum tubaab, man loolooy sama problème.
Très bien.
Mais yow sa maire yi ngay wax ni amul xam ku amul xam-xamu dajale benn nombre 100 personnes ci sa concert kooku noonu.
Non, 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 loolu du xam-xam. Loolu dañ lay bëgg wala bëgguñu la.
Voilà.
Loolu du xam-xam, loolu amul benn xam-xam, loolu dañ lay bëgg wala bëgguñu la. Non, non, loolu dañ lay bëgg
Non, mais buñ personnalisé débat buñ ko personnalisé, jàpp leen.
Loolu neex nit ñi la mañoon.
Ay ca Babacar, ñu daal wax ñaareelu ponk.
Ak ay stratégie yooyu teg ba nit ñi ñëw la ne.
Buñ personnalisé, li ci am solo daal mooy que ne nit ki ne mën a am stratégie yoo xam ne dina dimbale gox ba mu nekk ngir ñu mën a gis seen bopp. Mais ñàkk jàng bi moom, loo mën a def mu nekk une réserve, mu nekk une réserve ci li nga xamante ni moom mooy doxalin bi. Te doxalin boobu nag askan bi gis ci seen bopp moo ëpp solo, Ahmed. Donc Ahmed, ñu dem ci ñaareelu ponk bi. Moom xaw ma ndax jàng na wala jàngul, waaye daal la ci wét bu wóor mooy ni ku doon daan dooleem la. Waaye daal mujjee ji na ci tribunal bu Ndakaaru.
Sëy daal.
Waa ji dafa doon takkub soxna, Ahmed. Xaw ma neexoon na wala neexul, waaye daal la ci wét bu wóor mooy bari loon.